Asalaamaaleykum sama gars yi, ziar naa leen yéen ñëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkale, di leen wax good morning or good afternoon. Bon, ça dépend si fi ngeen nekk. Bon, di leen présenter benn programme bu bees ci chaîne bi. Moo ma tuddee ko 100% grammaire anglais, ngir jàppale suñu frères yi ak suñu sœurs yi nga xamante ni bon, ñoo bëgg a évoluer ci anglais, ñi nekk niveau sixième, cinquième, quatrième, troisième, voilà, premier ba terminal sax war nañ ko mën a suivre. Donc loolu la ñuy programme boobu moom la ñu bëgg a tëral. Bon, suñu Yàlla jàppale, dinañ def chaque semaine au minimum ñu dugal benn vidéo. Waaw, bu ko defee ngeen abonné yéen ñëpp et puis n'hésitez pas ngeen wax ko seeni frères, seeni sœurs pour ñu abonné, pour suivre cours yi. Aussi c'est en wolof aussi lañ koy defee pour ngeen gën a mën a comprendre. Voilà, ok. Kon nag tey ñu débuter premier cours bi. Voilà, ok. Bon, suñu premier cours bi tey nag moo mu ngi aju ci lépp loo xamante ne ni mooy verbe être ak avoir, ñu koy tuddee auxiliaire être ak avoir, nga xamante ne ni ci langue yëpp nag, saa booy wax rek maanaam da nga koy faral di utiliser lu bari lu bari, mooy verbe être ak avoir. Bu dee anglais, to be; bu dee avoir, to have. To be, être; to have, avoir. Donc loolu la ñuy ñaari verbe yooyu la ñuy gis tey, nga xamante ne bëri na ci langue anglais, maanaam saa bu ñuy wax dañ koy jëfandikoo lu bare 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 bare. Léegi nag liñ ciy xool mooy temps bi nga xamante ne nii mooy présent simple. Voilà, ok, mën nañ commencer. Bon, verbs ci anglais mooy verbe. Tense, forming them and using them, mu nekk formation et utilisation des temps, maanaam ni ñuy former ak ni ñuy jëfandikoo temps bi nga xamante ne ni moo aju ci maanaam booy wax te mu nekk li ngay wax mu ngi daar, mu ngi daar, maanaam yaa ngi koy waxee ci moment bi nga xamante ne nii foofu nga nekk. Loolu mooy présent. Présent mooy maanaam li teew, ngay wax te fekk li ngay wax dafa teew, dafa teew moment bi nga taxawee, moment bi nga nekkee, liy jot ci sa kanam moom ngay waxee. Loolu mooy présent. Donc ñu commencé. The present tense mooy le présent. The present tense with the verb to be, mu ne présent simple ak verbe to be. Verbe to be, wax naa leen mooy verbe être. To be mooy verbe être. Léegi affirmative form mooy forme affirmative. Voilà, am na contraction, mooy forme contractée. Am na negative form, mooy forme négative. Am na contraction, négation bi tamit ba tey am na, négatif bi ba tey am na contraction. Léegi bu ñu jëlee forme affirmative bi, gis ngeen fii pronom personnel yi mooy I, you, he, she, it, we, you, they. Dégg, loolu mooy pronom personnel bi, pronom personnel yi, pardon. Bu ñu waxee I mooy man, I mooy man, you mooy yow, wala bu fekkee ñi ngay waxal ñu bari lañ, you. I mooy man, comme je. You mooy yow, wala tu wala vous, loolu mooy you. He.
He. He mooy kële wala il bu dee ku góor, bu dee li ngay waxal masculin la, maanaam lu ñu góoral la, ngeen ne he, que ce soit mu nekk nit wala mu nekk mala, wala mu nekk mala, animal, benn la. En tout cas daal na nekk lu ñu góoral rek, mu nekk masculin. Léegi she. She mooy elle wala kële bu dee ku jigéen. Li ma wax ci he bi mooy valable ci she bi. Bu dee ku jigéen aussi, mu nekk nit wala mu nekk mala, même chose la. En tout cas jigéen na ko moom. Léegi bu dee it. It mooy maanaam bu fekkee chose la, bu dee chose la, it ngay wax. We mooy ñun, ñun ñëpp. Ñun mooy we, mooy nous, nous. You ba tey wax naa ko ci kaw, mooy tu wala vous, yéen. Mën na nekk mbooloo, mën na nekk kenn nit wala yow kay. Waaw, yow mën na nekk kenn nit wala nit yu bari. They, boo ne they nag mooy ils avec s. They mooy ils avec s wala elles avec s. Dégg ngeen? Léegi ñu conjuguer ko, boole ko verbe être bi. Buñ ko boolee verbe être bi, niñ koy conjuguer, kenn du wax I be. I be, bon, bu fekkee ci grammaire britannique, bon, boo waxee I be faute la. Mais bu dee ci anglais, am na ñoo xamante ne I be la ñuy wax. Lu su mel ni, bon, dañu koy faral di ko dégg lu bari ci ñi nga xamante ne ni américains yi, maanaam ci seeni musique ak seeni woy wala seeni waxtaan sax nii nii, da ngay faral di dégg I be. Mais bu dee grammaire bi nga xamante ne ni moom la ñuy jàng ci école yi, I am la ñuy wax. I be faute la. Donc da ngay wax I am. I am mooy je suis. I am, je suis. You are, tu es. He is, il est. She is, elle est. It is, il est. Bu dee chose lu amul xel. We are mooy nous sommes. You are, vous êtes. They are, ils sont. Léegi bu ñu jëlee forme contractée bi mooy am. Forme contractée bi am, am. Doo waxati I am, mais da nga naan am, am. You, you, you. He's, he's. She's, she's. It's, it's. We're, we're. You're, you're. They're, they're. Léegi loolu mooy forme contractée bi. Bu fekkee forme négatif bi, I am not. Forme négatif bi, not ngay jël rek, comme ni nga conjugué ci affirmatif bi, moom ngay indiwaat, mais da ngay teg not rek ci kanamu verbe yépp. Donc loolu jafewul. I am not, you are not, he is not, she is not, it is not, we are not, you are not, they are not. Dégg nga? Mooy je ne suis pas. Je ne suis pas mooy I am not. Je ne suis pas, I am not. You are not mooy tu n'es pas. You are not, tu n'es pas. He is not mooy il n'est pas.
She is not, elle n'est pas. It is not, il n'est pas. Ba tey bu fekkee chose la, li ngay waxal amul xel. We are not mooy nous ne sommes pas. We are not, nous ne sommes pas. You are not, vous n'êtes pas. They are not mooy ils ne sont pas. Léegi bu fekkee forme contractée bi la, négatif bi mais forme contractée, da nga naan am not, am not, am not. You are not, bu la neexee wax you are not wala you aren't, you aren't. Waaw, loolu mooy forme contractée bi sax. You aren't, you aren't. He isn't, he isn't. She isn't, she isn't. It isn't, it isn't. We aren't, we aren't. You aren't, you aren't. They aren't, they aren't. Léegi fii nag am na benn ana kii bu ndaw bu ma ci bëggoon bàyyiloo xel nit yi, mooy des fois da ngay dégg surtout élèves yi naan aren't, you aren't wala we aren't wala they aren't. Loolu kenn du ko wax aren't, kenn du wax aren't. Aren't ngay wax, we aren't, you aren't wala they aren't. Dégg? Ok, léegi bu ñu jëlee forme bi ci suuf, mu nekk forme interrogatif bi, interrogative form, moom aussi dafa am short answer yes wala short answer no. Réponse courte yes mooy tontu bu gàtt yes, wala tontu bu gàtt no mooy short answer, mooy réponse bu gàtt, maanaam tontu bu gàtt. Xam nga, des fois nit ki mën na la laaj ne la: "Diw, est-ce que demoon nga tey école?" Mën nga ne ko waaw rek yam fa. Boo ne waaw rek yam fa, loolu mooy tontu bu gàtt. Loolu lañ tuddee tontu bu gàtt, waaw. Mais waaw, demoon naa école kay tey, demoon naa, waaw, demoon naa école kay, du ñu ngi jàng heure tel ba heure tel. Loolu moom réponse bu gudd la. Mais bu dee réponse bu gàtt bi, mën nga ne ko waaw rek wala déedéet. Demoon nga école tey? Waaw. Demoon nga école tey? Déedéet. Loolu lañ tuddee tontu bu gàtt fii nii. Léegi bu fekkee interrogatif bi la, bu boobaa da ngay juutal verbe bi ak pronom personnel bi. Xam nga, bu fekkee affirmatif bi, pronom personnel bi mooy commencer, mais bu fekkee interrogatif bi, toujours verbe bi mooy njëkk pronom personnel bi. Donc comme li ñu niñ ko gisee nii rek, mooy am, am I ngay wax. Am I mooy forme interrogatif bi. Am I? Are you? Are you? Is he? Is he? Is she? Is she? Is it? Is it? Are we? Are we? Are you? Are you? Are they? Are they? Dégg nga, boobu mooy interrogatif bi. Léegi bu fekkee réponse courte yes, réponse bu gàtt yes. Yes, you are. Yes, you are. Yes, am I? Yes, am I? Wala yes, I am. Yes, I am. Yes, you are. Yes, I am. Yes, he is. Yes, he is. Yes, she is. Yes, she is. Yes, it is. Yes, it is. Yes, you are. Yes, you are. Yes, we are. Yes, we are. Yes, They are. Yes, they are. Léegi bu ñu jëlee réponse courte, no mooy réponse bu gàtt, déedéet. Yes mooy waaw, no mooy déedéet. Fii da nga naan no, you aren't. No, you aren't. No, I'm not. No, I'm not. No, he isn't. No, he isn't. No, she isn't. No, she isn't. No, it isn't. No, it isn't. No, you aren't. No, you aren't. No, we aren't. No, we aren't. No, they aren't. No, they aren't. Léegi bu dee côté boobu, yaakaar naa pare nañ ci. Léegi bon, ñu jël nota bene, mooy notez bien wala nota bene, di ñu bàyyiloo xel si li yii di ñëw. Bon, dafa wax ne we can also say, ba léegi mën nañu wax ne no, you are not. Mën nga wax no, you are not, wala no, he is not. No, he is not. Waaw, ba tey loolu mën nga ko wax. Mën nga wax no, you are not. Voilà, no, you are not. Ba tey mën nga wax no, he is not. No, he is not, et cetera. Forme contractée bi quoi, mën nga ko utiliser ba tey, mën na nekk plus négation bi. Léegi beneen bi aussi mu ñuy bàyyiloo xel ne we usually use the abbreviation or weak form in speaking and writing. Dégg nga, mu ne des fois aussi mën nañ utiliser abréviation bi, mooy forme contractée bi, forme abrégée bi. Comme nga ne I am, comme I am, nga war a bind I, bind am, I am, mais nga ne am, wala you, he's, she's. Yooyu des fois dañ koy utiliser aussi si bu ñuy wax wala bu ñuy bind. Ñaar yëpp mën na nekk, du faute quoi. Mën nga ko bind comme devoir, mën nga ko wax, mais lu gën a bari nag si liñ koy utiliser mooy bu ñuy wax. Waaw, bu ñuy wax ñaareel forme contractée yi moom dañ koy utiliser lu bari bari. Bon, fii loolu la la bëgg a bàyyiloo xel, nota bene beneen bi. Léegi bon, ñu dugg see ci verbe avoir. Verbe avoir mooy to have, mooy verbe avoir. Bu dee ci wolof, yaakaar naa mooy am naa wala waaw, am naa ci sama possession quoi, loo moomal sa bopp, am naa. Dina jafe tuuti ci ñu conjuguer ko ci wolof, comme que jànguñu wolof, donc dañ koy wax ci français rek déjà, comme pour nit ñi mën ko xam, comme que suñu langue nationale fii nii, bon, bi ñuy jàngee en tout cas, mooy français. Bon, léegi ñu continuer. Bu fekkee verbe avoir bi la, to have, the present tense with the verb to have, muy présent simple avec le verbe avoir. Voilà. Léegi affirmatif bi mu nekk I have. Bon, verbe avoir moom conjugué ko yomb na, seulement trois personnes du singulier yi rek ñooy changé nekk has. Mais bu dee voilà, yeneen verbe yi du changé. Have bi, auxiliaire bi moom ngay jël rek teg ko ci. Donc I have, you have, he has, she has, it has, we have, you have, they have. Mooy am naa. I have, am naa. You have, am nga. He has, moom ku góor ki am na. She has, moom ku jigéen ki am na. It has, moom maanaam lu amul xel li am na. We have, ñun ñëpp am nañ. You have, ñoom am nañ wala yow am nga. They have, ñële am nañ wala ñoom am nañ. Dégg nga, Bu fekkee kon forme contractée bi la, mu nekk I have, I have, have. Bu la neexee wax have. Bon, am na ñu naan I have, have. Bu dee forme contractée bi la, contraction, have. Bu la neexee wax have, bu la neexee wax I have, I have, I have. You've, you've, he's, she's, his, she's, she's, it's, it's, we've, we've, you've, you've, they've, they've. Comme have got, have got, loolu mën nañ ko wax, wala we've got, we've got. Dégg ba tey maa ngi ci forme contractée bi, affirmatif. Léegi bu fekkee négatif bi, verbe avoir négatif bi, I have not. Comme ni nga ko conjugué affirmatif bi rek, noonu nga koy indee, nga teg ci not. Not daal mooy négation bi. I have not, you have not, he has not, she has not, it has not, we have not, you have not, they have not. Dégg bu fekkee contraction bi la, forme contractée bi mooy contraction, négation, contraction, contraction, danga naan I haven't, I haven't mooy man awma. I haven't, je n'ai pas. I haven't. You haven't, tu n'as pas. You haven't. He hasn't, he hasn't, il n'a pas. She hasn't, she hasn't. It hasn't, it hasn't. We haven't, we haven't. You haven't, you haven't. They haven't, they haven't. Léegi bu ñu jëlee interrogatif bi, comme li ma waxoon rek ci interrogatif bi ci kaw, moom mooy valable waat ci biir suuf tout le temps. Verbe bi mooy jiitu, voilà, verbe bi mooy jiitu pronom personnel bi bu dee interrogative forme bi. Donc au lieu de I have, da nga naan have I, have I, have you, has he, has he, has she, has she, have you, have we, have we, have you, have you, have they, have they. Léegi des fois, bon, da ngeen may dégg may wax have wala have. Bon, ñaar yëpp ça se dit, ñaar yëpp ça se dit. Bu la neexee wax have, bu la neexee wax have. Am na ñoo xamante ne ñoom have la ñuy wax, am ñoo xamante ne have la ñuy wax. Donc ñaar yëpp am na ko. Donc prononciation bi, ça dépend si anglais, voilà, fi nga jóge quoi. Des fois bu fekkee africain yi la, ñoom have la ñuy njëkk gën a wax, have. Mais bu fekkee, voilà, britannique yi lañ wala anglais yi, ñoom have la ñuy wax, have la ñuy gën a jëfandikoo. Mais ñaar yëpp ça se dit. Léegi bu ñëwee ci short answer, muy réponse courte, yes, réponse bu gàtt, yes, da nga naan yes you have, yes you have, yes I have, yes I have. Comme buñ la laajoon ndax am nga dara, nga ne waaw am naa, loolu lay tekki. Yes you have mooy waaw am nga. Yes I have mooy waaw am naa. Yes I have. Yes he has. Yes she has. Yes you have. Yes we have. Yes they have. Dégg nga. Léegi bu ñëwee ci forme courte bi, réponse no mooy forme de, pardon, bu ñëwee ci réponse courte, no mooy déedéet, tontu bu gàtt no. Boobu bu boobaa da ngay wax no. Bon, mais sous forme contractée en plus, forme contractée, réponse courte no, Mais forme contractée, da nga naan "No, I haven't." No, I haven't. Man comme mën nga wax "No, I have not." No, I have not. Mën nga wax "No, I haven't." No, I haven't. No, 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 you haven't. No, you haven't. No, I haven't. No, I haven't. No, he hasn't. No, he hasn't. No, she hasn't. No, she hasn't. No, you haven't. No, you haven't. No, we haven't. No, we haven't. No, they haven't. No, they haven't. Donc voilà, loolu mooy li nga xamante ni moom lañ bëggoon jël tey. Donc leçon bi en tout cas tey ji jeex na pour tey. Donc ñu bàyyi ba cours bii di ñëw, ñu jëlaat lu ci topp. Donc li ma leen di conseil rek mooy tout le temps prononciation yi des fois day të ñenn ñi. Donc mën nga arrière vidéo bi, play ko, di ko déglu, di ko déglu, di ko dégluwaat pour nga mën a, voilà, nga mën a xàmmee prononciation bi, voilà, di ko wax. Di leen bàyyiloo xel rek ne une langue, ça se parle. Donc boo jàngee kàllaama, boo jàngee langue quelconque boo mënti jàng ci àddina bi, français, anglais, wolof, pël, tukulóor, séeréer, njaago, boo ko dul wax du la jariñ, doo ko mokkal. Donc da nga koy wax, di ko waxantu, di ko foowee, di ko cabaxal ci say mots des fois. Waaw, des fois nag mu xaw a bizarre tuuti, surtout booy commencé jàng. Des fois nga wax ñi di ree, affaire yooyu noonu, mais bul am complexe, bul am complexe, ndaxte képp ku jàng langue jaar nga ci foofu noonu. Des fois nga wax yàq, des fois nga wax jaxase, nit yi reetaan, affaire yooyu noonu, mais yow amal sa fulla ak sa fayda rek, ndaxte boo juumee, boo waxee nga juum, waaw, ñu corriger la, ëllëg nga xam ko, ëllëg doo juumee loolu. Xëy na mën nga juumee leneen, ñu corriger waat la, mais loolu doo ko juumee, ndax juumoon nga si ba ñu corriger la, xam nga ko déjà, mu dollee ko xam-xam si li nga jot a xam. Donc loolu rek laa leen di bàyyiloo xel si sama frères yi ak sama sœurs yi nga xamante ne ñoo bëgg a, voilà, maîtriser anglais, bëgg si am connaissance bu baax a baax, di ko wax aussi, di ko bind.